Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Me El Hadji Diouf yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ci coow lu doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal, juge bi ñu dippee juge Ousmane Racine Thione ba muy jël ndogal di delloowaat kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, ne kookee ba muy amal li ni mel daa tëkku woon waa Cour suprême. Waaye tamit ne Sénégalais yi di tëb di dal ndax luñ delloowaat kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, ne ñooñee dañuy daal di sonal seen bopp, ndax si recours buñ nama dugal biir Cour suprême, buñ demee foofee waa Cour suprême dañuy génnewaat kii di président Ousmane Sonko ci liste électorale bi, ndax waa Cour suprême duñ wax ba noppi di weddiwaat seen bopp, te ñooñee ñoo waxoon que ne nañ génnee kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Ñaari kàddu Me El Hadji Diouf yooyee nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne loolee xaajul bay dëppoog lu am, ndax si kàddu bu jiitu bu mu ne juge bi ñu dippee juge Ousmane Racine Thione daa tëkk waa Cour suprême, loolee dafa sax mënta am. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne si procès, rôle juge bu nekk biir tribunal ak rôle juge bu nekk biir Cour suprême dañoo bokkul. Juge bii di Ousmane Racine Thione di juge tribunal, kookee luy rôlam ci procès moom mooy mu daal di àtte les faits, maanaam si procès ku tooñ ak kuñ tooñ lan moo leen daal di jotale, lu sabab ñu daal di jote, si loolee lay sukkandiku daal di joxe àtte ci mbir moomee. Bu fekkee ab juge bi nga xam ne dafa nekk Cour suprême nag, kookee buy àtte ci droit lay sukkandiku. Kookee maanaam bu juge bu mel ni juge Ousmane Racine Thione joxe ab àtte ci procès ba noppi, moom mooy saytu àtte boobee si xool ndax juge bi ñu dippee Ousmane Racine Thione ba muy amal àtte boobee teg na lu yoon wax, maanaam procédure bu mu jaar ndax procédure bu normal la waaw wala déet. Foofee la juge bu nekk Cour suprême di sukkandiku di dëggal ab àtte wala mu daal di koy dàq. Kon juge bu nekk biir tribunal mënut a tëkku ab juge bu nekk biir Cour suprême, ndax kookee moom moo ko sut juridiction. Ginnaaw loolee tamit, kii di Me El Hadji Diouf ne Cour suprême du wax ba noppi di weddi boppam, te ne ñooñee ñoo waxoon ñu daal di génne kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Loolee dëppoowul ak lu am, ndax waa Cour suprême ba ñuy dàq ndogal lu bàyyee ko woon ci tribunal bi sa Ziguinchor, waxuñ woon que ne ndogal loolee dafa bon, waaye dañoo wax que ne ndogal loolee ba ko juge bi ñu dippee juge Sabassy Faye di jël dafa ëppal ci procédure bi, ndax dafa convoqué code de procédure civile te daa war na yem rek ci code électoral. Li ni mel moom moo sababoon waa Cour suprême jëloon ndogalam loolee daal di koy dàq, waaye ñooñee mosu ñoo wax que ne nañ génnee kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Ginnaaw loolee, kii di Pape Moussa Sow di ab juriste yëkkati na ay kàddu daal di xamal kii di président Ousmane Sonko ak avocat mi yoon bu ñu war a aw bu fekkee ne waa DGE ginnaaw bañ jotee ndogal lu bàyyeekoo ci tribunal de Dakar dañuy continuer di ko bañ a jébal ay fiches de parrainage. Si li ni mel, kii di Pape Moussa Sow ne kii di président Ousmane Sonko lu mu war a def ci loolee moom mooy mu dem daal di ut ay fiches de parrainage, daal di jël député yu mu am ci biir Assemblée nationale, ñooñee daal di koy parrainer, mu daal di jël loolee daal di koy boole ci dossier bi nga xam ne moom lay déposé au niveau du Conseil constitutionnel. Ne buy dem foofee nag na yóbbaale acte de décision de justice bu bàyyeekoo woon ci tribunal ba ci Ziguinchor, na yóbbaale acte de décision de justice bu bàyyeekoo ci tribunal bu Dakar, waaye tamit na yóbbaale ndogal lu bàyyeekoo woon ci Sénat. Ne bu gànnaayoo ñetti ndogal yooyu yëpp waxoon waa DGE pour ñu jébbal kii di président Ousmane Sonko ay fiches de parrainage te mu bañ a amal li ni mel, ne loolee bu ko yóbbee au niveau du Conseil constitutionnel, ñooñee buñ sukkandikoo ci seen loi organique article 125, te mooy que ne magistrat yooyee am nañ droit daal di def ab interprétation bu large ci lu jëm ci ay élection, ne ñooñee mën nañoo sukkandiku foofee ne DGE daa jalgati yoon, te loolee moom moo sabab kii di président Ousmane Sonko mënul woon a am ay parrainage yu normal ba noppi daal di jël parrainage yooyee kii di président Ousmane Sonko jébbal leen daal di koy valider ba noppi daal di valider candidature kii di président Ousmane Sonko mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ginnaaw loolee, kii di Dame Mbodj ne ci procès bu doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal, lu sababoon état bu Sénégal dëkkoon di nas ay pexe ba ndogal lu dippee woon ci juge bi ñu dippee juge Sabassy Faye ñu koy soog a amal ci réew mi di Sénégal, te li ni mel juge bi ñu dippee Ousmane Racine Thione soo koy dëggal, ne loolee pexe état bu Sénégal la pour tendre kii di président Ousmane Sonko ab ngandam piège, daal di koy teg ab plan bu jéggi dayoo. Kii di Dame Mbodj ne ci procès bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bi, ñëpp xam nañ ko état bu Sénégal lim ci dëkk di def moom mooy dilatoire.
Maanaam daal di fexe ba kii di président Ousmane Sonko, procès bi nga xam ne dafa war a jaar ci diggante moom ak état bi, balaa moo jeex, liñ dippee parrainage daal di jeex ba pare ci réew mi di Sénégal. Ne lu leer ba am mooy que ne avocat wu état bi nee nañ dinañ dugal recours au niveau du Cour suprême, te loolee balaa ñu ko amal, dinañ ko amal le 20 jàpp le 21 ci réew mi di Sénégal. Ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne procès bu war a jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bi, balaa ñu ko amal au niveau du Cour suprême, liñ dippee parrainage dina jeex ci réew mi di Sénégal, ndax loolee date de clôture bi le 26 décembre la. Ne si li ni mel nag, bu kii di président Ousmane Sonko di déposer dossier am au niveau du Conseil constitutionnel, foofee dinañ rejeter candidature am, ndax dinañ ko wax que ne motalul luñ dippee parrainage ci réew mi di Sénégal. Kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne ginnaaw loolee, ay semaine après, dinañ daal di valider candidature kii di président Ousmane Sonko au niveau du Cour suprême ci coow lu jaar ci diggante moom ak état bi. Ne ginnaaw bu ñu amalee loolee nag, la kii di président Macky Sall di nama génn daal di jël ab piège, daal di koy tendre kii di président Ousmane Sonko, ndax si li ni mel, kii di président Macky Sall dina proposer Sénégalais yi ngir ñu reporter date élection yi ngir permettre kii di président Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne si li ni mel, lu leer ba am mooy que ne Sénégalais yëpp dañ ciy d'accord, ndax dañuy bëgg kii di président Ousmane Sonko bokk ci élection. Waaye ne bis bu ko Sénégalais yi mayee loolee, si la kii di président Macky Sall na ma profito daal di instrumentaliser justice, daal di amal ay condamnation définitive ci dossier judiciaire yëpp yu kii di président Ousmane Sonko amee si réew mi di Sénégal, daal di jaaree foofee daal di koy éliminer définitivement ba du nekkati candidat à vie ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw loolee, kii di Ngouda Mboup di ab expert électoral yëkkati na ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne laajte bu ñuy laajte jëmale ko ci kii di Barthélémy Dias ci procès en cassation bu mu war a amalaat moom ak kii di Ndiaga Diouf, ndax foofee buñ jëlee xeetu tuuma yuñ jëloon daal di koy teg ci ndoddam, dafay jaaree daal di ñàkk mairie bu Dakar, daal di ñàkk titre de député am, daal di bañati nekk candidat à vie ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, lu si kii di Ngouda Mboup xamal Sénégalais yi moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias, si coow loolee jaar ci diggante moom ak kii di Ndiaga Diouf, si ñaari procès yu jotoon a jaar seen diggante yëpp, dañoo jëloon ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndoddam, te muy 2 atu kaso yi nga xam ne 6 weer la ci war a tëdd ak 200 millions yu mu war a jébbal famille kii di Ndiaga Diouf. Ne si li ni mel nag, kii di Barthélémy Dias jot na see tëdd 9 weer, maanaam luñ ko daanoon tëdd na lu ko ëpp. Ne loolee mu jotoon a tëdd nag, moom moo ko sauvé, ndax ne même bu fekkee ne dañ ko àttewaat en cassation, daal di jëlaat xeetu tuuma yooyee daal di koy tegaat ci ndoddam kii di Barthélémy Dias, buñ sukkandikoo si ñu modifié article L29 ak article L30 ci biir Assemblée nationale, loolee dina ko daal di may mu continuer di nekk maire, mu continuer di nekk député, waaye tamit mu continuer di nekk candidat ci réew mi di Sénégal. Kàddu yu ni mel la kii di Ngouda Mboup yëkkati daal di koy jëmale ci kii di Barthélémy Dias. Lii lañ leen andiloon comme actualité, donc leen di jox dig daje suba, incha Allah.